Okay, welcome to this program, and I must apologize for starting late. I said 10, and I did not know that there is a conflict with my clients, Africell. They do have a show that's currently going on right now, so I definitely will have to look at the time. But I'm just being told right now I had to contact them, and they said their show ends in about 9 minutes. So I apologize for that to Africell. I actually did not know. I was thinking their show comes at 9:30. So I'll have to change this time again because I cannot be on air when they have a show that I should share on the Fatu Network platform. So we will look at the time for Friday. Just once again, just to welcome you all to another edition of Fatu's Take, the Fatu's Take. This one cannot be the Fatu's Take, it's just Fatu's Take. So somebody was giving me a hard time and said, "Oh, you took that from me." But Take with the Fatu Network actually first used in 2009, I think, when we had the Fatu Show and we had Diwa's Take. If you go to YouTube, you would see that show, which was a segment of the Fatu Show. So we're still sticking with our take. So we didn't take this from anybody, just to put that across out there. And just like I said on the intro today, that we'll be talking about a whole lot of different issues. Last week we had the show and a lot of Badibunkas contacted me because they don't speak English, so they want us to speak in the local languages during this program, Wolof and Mandinka, because they said this would help them to be able to share the video and also the message that some of the things that we'll be discussing here. So we will be blending it, you know, we'll be speaking Wolof, Mandinka, and English here and there. So excuse me if that is not what you want, but this is what the feedback that we got immediately after the first show that we had. So, m baadiŋolu, m be alitolu bee kontoŋ na jaŋ Fatu Network, comme ŋa meŋ fo ali ye doroŋ, programme ɲiŋ m be a ke la kaŋ saboo bee le to, m be Mandinkoo fo la le, m be Suruwaa fo la le, m be Angale kaŋo fanaŋ fo la le, parce que n na Badibunkoolu complain ta le, i ko baawo Angale kaŋo itolu maŋ a moyi, a ka koleyaa i bulu baake le, i naata n daani, i ko ŋa show ɲiŋ taa n ka a fo Suruwaa kaŋo la aniŋ Mandinka kaŋo, i si a je itolu bee, i si kala moyi noo, i si kala record noo fanaŋ, i ko i lafita, i ka show ɲiŋ taa, i si a kii noo moolu ye. So bii n na moolu mennu ye a loŋ ko itolu le be tara la Instagram, n lafita a ke la le live Instagram, bari bii m maŋ a ke noo live Instagram. Meŋ ye a tinna, wo leŋ ko, because bii m maŋ connect from Fatu Network in the Gambia. Bii I'm just doing this show on my tablet because sunkaroo le be keriŋ and I don't want to give them a hard time having to be waiting at the office to be able to connect me to come live because of the time difference. So I decided to do this by myself today. So the stuff that we're going to be talking about is, of course, the deployments. I'm sure you've all heard about them, and I've been following a lot of debate about it on social media. And I've seen that the government of the Gambia has also cut down on the number for gas prices. And I've seen a lot of people si social media bi ñu ngi wax ne no, gaa yi wàññi wuñ dara, lii is something that should have been done long time ago because it's all over the world. Fu nekk wàññi nañ gas prices yi. But again, you know, sometimes let's also be a little flexible. I know sometimes we want to be really tough with them, but also remember that ñoom tam they have an option to say, okay, duñ wàññi dara. And it would also, kon duñ mun a wàññi, àddina bi suñ wàññee, that could, sometimes that doesn't mean ne ñoom itamit dañ war a wàññi by force. They could have said duñ wàññi. So I think, yeah, let's say, you know, it's not a bad thing to do. I know a lot of people, gis naa ñoom Tukulóor yëpp seen post yi. I saw the video by Nyang Jai and all of that. But this is the good thing. This is the beauty of democracy. You know, we all can speak our mind and say what we feel about the happenings without, you know, fighting each other or cutting each other's throat. So loolu la, so that's something that they did. And they also have a scholarship package that they're going to be giving students abroad. What this one does too is a lot of people are asking, ñu bari ñu ngi laajte, ñu ngi wax ne who are going to be the beneficiaries? I saw one post also on Facebook because I do monitor Facebook a lot. As you all know, I work online. So I have seen ne there was, I think, a student or some Gambian wrote that what is the criteria that they're going to be using? Because this person said they saw the form And there's a whole lot of stuff that they want you to fill out on the form, but they did not say the criteria or something. So they didn't say that. And I've seen that is also bringing in a lot of questions as to who are the people who are going to benefit from this scholarship package. I think it's very important for the government to also go into details and try to explain this to the Gambian people, pour ñuy xam rek, su ko defee muy clear. And we talked about the COVID-19 package last week. And I did say that we contacted the Ministry of Finance for them to get back to us and let us know the details and also the breakdown. We were not able to get them at that instance. But later on, the permanent secretary for, I think his last name is Saidi, the permanent secretary at the Ministry of Finance, went to the Fatu Network and he gave an interview to Sadio Burrito. I saw the comments, some were like, "Oh, he's a technocrat, he's doing well," and other people also have their own, you know, their own ideas about the whole interview. But the good thing is he came to the office and gave us an interview. So that's a good thing. We must also commend him for that, because what we want is for the government to be able to communicate with the people. And we are the in-betweens between the government and the people. So it's very important when it comes to the dissemination of information. So it is very important for them to come and talk to us. And if they do, we would also bring that information out. Because most of the time when I post something and I have doubts, you also got to remember that man tam I'm just a Gambian like yéen ñépp. Sometimes I don't know things. I cannot read minds. Mënuma déglu ma gis Barrow gémmiñam bi move nii, and then I jump and say, "Oh, I know what the president is saying." No, it doesn't work like that. Because duma xam lan moo nekk si xelam. So ñun itamit duñ mun a xam ñoom suñu waxut. I think it's important for people to know that, because most people, they don't understand. Ñoom dañoo gis ñun ñu ne, "Ah, oh, we had this. What is it? What is happening?" You know, you're supposed to know. No, we don't read minds. Ba pare yaawuñ boppa. We cannot just know everything without them telling us. So this is why it's important for the government to open up to the journalists, not only Fatu Network, but to every media house. At least give us interviews and listen to us. Su ko defee, listen to our questions and answer them. Then that way we will bring you those answers. Without the government talking to us or the stakeholders talking to us, there is no way we are going to be able to tell you anything tangible or anything credible. So kon tamit di nuyu ñi nga xam ne comme ni ko gars yi dee waxee, ñi nekk ci palanteer bi, di leen wax ne feel free to come in, because su ngeen ñëwee in di affaire yi Gambia la. So each time it has to do with about country, I always say we should all be able to work together. We do not have to like each other, but when it has to do with the country, we should be able to work together. So for transparency sake, I must also say that there is a Gambian who lives in the US, in America, and he contacted me to say he wants to contribute towards this program that I'm just starting, that's Fatu's Take, and he pledged $500 every month, and he actually gave me $500 today. So I said I want to be able to announce this for the sake of transparency. I want to be able to announce this on the show to let you all know that somebody has decided to contribute $500 every month towards this program. But the person's contribution will never and it will not influence the content of this program. It's important for everybody to know that even if you decide to sponsor this program, you would not be able to tell us what to say or what not to say. So I just want to let you all know that this is the situation. $500 is being contributed towards this program, and the person is a Gambian. He lives in America, and his name is Alaji. I told him I would want to say his name and his last name for the sake of transparency. His name is Alaji Kamara. He sent $500 today, and he said he'll be doing $500 monthly, just for you all to know. So again, the money does not influence, his contribution does not influence any way the content of this program. So a lot of change has happened in the Gambia. We have seen that a lot of permanent secretaries have been moved around, and there were concerns about it. On Gis Gis Today, they talked about it. Everybody gave their take. Some think it's a good thing that no one person should be permanently be in a position for a long time, because they think this could encourage corruption and that kind of stuff. Somebody said that. Other people have concerns, and those concerns are, if somebody is already in a department, ñu fay liggéey, mun nañ ko, xam nañ li ñuy def, they see no reason why that person should be moved and a new person coming in, especially at this time of COVID-19, when, for instance, the permanent secretary for trade is moved to the Ministry of Health to be permanent secretary number 2. At first, it did not say number 2, so man time boobu foogoon naa ne it is a good, dina métti Su demee mu war a nekk main permanent secretary, permanent secretary number one. I was thinking naka la muy mun a defee loolu, because there's a whole lot of things happening at the Ministry of Health. Waaye gars yi ñoo wax ne he's going to be permanent secretary number two. But we also have to keep in mind ne góor bii di dem foofu has over 30 years experience, according to information that we reaching. Actually, it's not 30, they said 20, over 20 years experience si lii nga xam ne mooy affaire yi trade. I had people say ne when it comes to yëfi trade, kenn o ñi ko ëpp experience Gambia bariwut. So façon yooyu buñ leen jëlee ñu change leen, loolu kon nekk na loo xam ne mu ne don't get me searching for Alhaji Kamara. Yes, so loolu ñu ne war naa nekk loo xam ne at least waroon nañ ko faa mun a bàyyi mu def. So COVID-19 maalo bi mu ngi si Banjul July 22nd Square bi. Gis nañ ne ñu ngi séedaale, dégg nañ ne ñii nga xam ne ñoo nekk si villages yi, ñu ne ñoom already receive nañ maalo, waaye ñii nga xam ne ñoom ñoo nekk Banjul ak Serekunda di Banjul City Council ak KMC, according to information biñ am, ñu ne ñooñu noonu amanguñ seen maalo. So recently gis nañ a lot of sugar bi nga xam ne mu ngi génn Banjul, mu ngi génn si park bi, mu dem si ñi nga xam ne ñu ne ñoom ñooy Bennoo Jàppale Barrow. Waaye biñ ko bindee, ñu laajte sukur bi fan la jógee, nit ñu bari dañu wax ne ñu mu ngi jógee si sukur bi nga xam ne moom moo nekk si July 22nd Square bi. Waaye after loolu, maa ngi gis gars yi si Facebook bi ñu ngi bind ne non, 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 loolu sukuri Barrow la. So kon li ñuy wax, su fekkee ne sa sukur boobu sukuri Barrow la, here is everything that's wrong with that. Mooy benn, timing bi was really bad pour jël sukur si, su fekkee ne sax benn place lañ ko wàccee, pour jël sukur boo xam ne ñu ngi ko indi, ñu ne separate la, ñu jëlee ko the same place et pare séddaale ko waat biir Banjul, te mu fekka li nga xam ne mayor bi si boppam joxanguñ ko pour mu séddaale waa dëkk bi. So loolu kon dafa teeyal xel. Kon bu fekkee ne sax maalo bi ma sukur bi sukuri Barrow la, xëy na timing bi moo wrong, time bi ko gars yi indi pour war koo jox waa Jàppale Banjul dafa wrong fa Jàppale Barrow. Parce que naa li gars yi waroon a njëkk a def mooy bi nga xam ne moom la ñëpp bokka, ñu jël boobu njëkk a koo séddaale, wala jël ko di ko jël ko jox ko kii nga xam ne moom mooy mayor bi, mu séddaale bi nga xam ne moo fa nekka. Den Barrow su paree pour jox nitam yi li nga xam ne dama daan gis Yaya Jammeh tam doon ko doon def, di jox nit ñi nga xam ne ñoo la support sukur, waaye dafa waroon a mun a separate ñaar yi, nga xam ne bu main one bi njëkk a dem, su boobu paree bi ci toppa boobu mun a dem. Su boobu demee nga xam ne confusion du am. Te lii tam suy dem nga jël sukur bi pile ko teg ko, ay nit ñëw wër sukur bi, ñi eeg ca kaw saaku ya ak yooyu, loolu tamit I think it was too much. So yii nii yëpp mun nañ di ko def si wee boo xam ne président bi deram du si ñaaw, ñi nga xam ne ñu ngi ko receive ñoom tamit seen der du si ñaaw. So kon loolu foog naa ne important na trop pour ñu wax ko. Te su fekkee ne tamit boobu sukuri Barrow la, separate la, ñoom itamit war nañoo mun a génn clarify loolu. Su ko defee ñi koy wax ñu mun a xam ne sukur yi bokkuñu woon. Ba tey si yëfi Banjul, am na koo xam ne ñu ni tamit yónnee nañu fi message, mu ne mu ngi dëkk Tobacco Road, parce que man Tobacco Road laa dëkkoon, soo xam naa. Mu ne ma: "Fatou, yow danga dee wax, dama bëgg a fii nga jàppale ñu." Ma ne ko lu xewoon? Mu ne fii di nga xam ne mooy seen ward committee bi, ñoom dañ amoon benn land. Mu ne land bi Tobacco Road la land bi nekka, ñoom dañ war a jël land bi, dafa am luñ fa bëggoon a def. Ñu ne waa Bennoo Jàppale Barrow dal di ñëw ne dañoo nangu land bi seen loxo. Ñu ne am na ci kenn koo xam ne duma mun a waxangum turam parce que foog ma gën a double check moom, ndax moom nit kooku moo ko wax. Ñu ne waa ji si ñoom am na kenn ku wax ne Barrow moo ko sant ne ko, moom moo allege ne Barrow moo ko sant ne ko land bi na ko gaa yi jël, buñ ci seet kenn, na ko gaa yi nangu. Dafa am machine boo xam ne moom lañ leen may, seen machine bi leen président Barrow may, na gaa yi jël machine boobu yóbbu ko Banjul, dal di ko fa def, ñu build fa dara, def fa seen machine bi, ñoom ñu mun a liggéey. Ñu ne leen waaye lii Banjul City Council ñoo ko moom, waaye ward committee bi ñoo war a decide si fi land bi. Ñu ne leen déedéet, dal leen di jël land bi ngeen def ci lu leen neex. Ñu ne waa ji wax loolu moom mu ne président Barrow moo ko ko wax. So kon dañ ne woon wax bi rek ñu indi ko fii, su ko defee ñi nga xam ne ñooy déglu, ak su fekkee ne président Barrow ñi koy advice ñu ngi déglu, ñu wax ko ne ko Tobacco Road am na benn land boo xam ne ward committee bi ñoom seen under la nekk ak bii, waaye land bi mu ngi under BCC di Banjul City Council, waaye am na ku fa dem ci turi Bennoo Jàppale Barrow, mu ne moom land bi ñoom dañ koo jël. So lii moo nekk problème bi. Su fekkee ne am nañ nguur boo xam ne Yaa ngi bugg a am yeneen nit si side bi ñi nga xam ne ñoo lay support, te mu am ay division bu amee, façon yii mooy xew, te lii su amee, su baree, mun naa ñëw indi problème. So kon li ñuy wax rek daal mooy ñu jéem a seet nuñ koy solve. Land bi su fekkee mu ngi under BCC, su fekkee ne président Barrow gaayam yi bugga nañ ko, nañ dem ñu dal di wax ak ñoom. Su ko defee, bu ñu waxee ak ñoom rek, ñu jéem a mun a seet nuñ koy arrangé, land bi mun a dellu si ñi ko moom, wala su dee ñi itam dañ fa bugg a def dara, ñu dogal leen, oo ñoom ñoo xam nuñ koy defee daal. So ñu ñëw nag wax tamit si lii nga xam ne moom mooy affaire yi change bi am nii. Wax nañ si affaire yi permanent secretary bi nga xam ne moo nekk trade, xaw ma leen ñii nii yëpp. Liggéey bi moo ñu booleeg ñoom. Léegi léegi keroog bi ñu waxee ne dañ ko interview, si lañ ko laajte, ñu ne ñu ko am expérience, ñu ngi ko yóbbu ko health. Léegi ñu gis kenn tamit ki nga xam ne Ñangaado la tudda. Moom itamit xaw ma ko, Yàlla xam na ne sax musuma koo gis, waaye dégg naa ne moom itamit dafa nekk ni koo xam ne du ku doon war a yàgga foofu Ñangaado, because ko meŋ keta Ñangaado, i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko moo tilindiŋ baa le. Ŋa meŋ moyi, n maŋ Ñangaado loŋ, n maŋ a yaa loŋ, n maŋ a la musu loŋ, n maŋ a la family loŋ. Bari niŋ moolu mennu bee diyaamuta ko Ñangaado mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko biriŋ a futata wo dulaa to, itolu faŋo ye a fo le ko Ñangaado te mee la ɲiŋ dulaa to. I ko parce que Ñangaado ka feŋo bee nooma le to the last dot. Ŋa a moyi ko situation o doo keta le nuŋ faŋ meŋ ye a loŋ ko it was about the budget support that was sent in by the EU. So xaalis boobu bi mu ñëwee, ñu ne Ñangaado dafa seet xaalis bi, mu gis ne 2 million gaaw na faa génna. Ñu ne dafa investigate, investigate, investigate ba nga xam ne dafa dem sax ba sa office président bi ne ko dëgga dëgga lii danga ko war a seetaat, because li nekk di xew nekkut yoon. So ñu ne moom façon nit boobu la. Te kon li ñu jaaxal mooy si government bu wax ne ñoom they very transparent, si government bu wax ne ñoom si transparency la ñuy dox, man I will not understand naka la a person like Ñangaado should be gotten rid of ba di ko yóbbu ba Russia. Xam nga boobu buñ la enoo yóbbu la ba Russia, boobu mooy léegi soo déggee da ngay wax, wala boo déggee da ngay ñëw ba fii di waxanteeg ñun, da nga soriwut. Moo tax ñu jël ko enu ko ba Russia, waaye yóbbu ko fa. Waaye dégg naa ne nit ku baax la, nit ku jub la ñu ne, te ñu ne nit koo xam ne nit ku mun liggéeyam la, nit ku bugg a liggéeyam la, te ñu ne bokkul si affaire yi sikki saka. Ñu ne lu mel moom moo nekkoon si policy analysis unit bi. Ñu ne dafa follow lu nekk to the dot, dafa ñëw mu calculate yëpp, check ko, dem si président ne ko diw ak diw ak diw ni ñuy defee nii is not the right way to do things. So foog naa they got tired of him, and I'm saying ne xëj na mun naa am lii is a possibility. Gars yi soona si affaire am, ñu dal di jël ko, dal di ko génne. Ñangaado léegi fi ñu ko yóbbu di fi nga xam ne moom moo nekk Russia, he is going to be the deputy ambassador. Ki fa nekk, Ñangaado is going to be the ambassador. The person who is the deputy ambassador is Yankuba Saidy. If you all could remember, Yankuba Saidy was the permanent secretary for investment. When President Barrow came into office, they hired an investment person, ñu def ko fa, because everything should go through GIEPA. But they decided to have an investment person at the State House. So this investment person was a permanent secretary. And Nyangado was a director up till biñ ko génnee foofu noonu few days ago. So now a permanent secretary is going to be the deputy and a director is going to be the boss. Te si xam nañ ne si civil service bi, the permanent secretary mooy boss si director. Waaye su fekkee ne duñ dee calculer lu ñuy def façon bi, loolu moo dee xew. Xam naa ne loolu moom moo tax fu mu nekk soo ko seetloo, Ñangaado mooy ki nga xam ne mooy dem nekk, mooy director bi, mooy nekk boss si permanent secretary bi. Waaye am sure ne lii tam suñ ko raisé nii, gars yi they will pay attention to it, te xëj na mun naa am dinañ ko jéem a seet rectify ko. Comme li ñu wax ñun, lii mooy suñ liggéey, mooy pour ñëw wax ak yéen, wax leen liñ xalaat. Su ko defee yéen tamit ngeen si mun a dégloo, mun see jàngee. Moo tax ñu di fourth estate, dafa nekk media bi, nekk presse bi, li nga xam ne is very important pour ñu ñëw toog waxtaan ak ñi nga xam ne mooy suñ nguur. Waaye gis nañ ne time Yaya Jammeh li amoon mu ngee ñëw. Li amoon time Yaya Jammeh mooy time boobu soo bëggee xulooyal président ak nit yi, what they were telling the president at that time mooy kii daf dee dem social media, daf dee yàqa sa tur foofu. So I think now they also using the same people, because the fact ne President Barrow surrounded himself with the same people, I think ñooñu tamit fu mu nekk nii, they are also using the same techniques, because su fekkee ne li ñu dee waxee old wines naka in new bottles, su fekkee ne indi nga nit ñoo xam ne seen liñ doon use si lu yàggali, I think it's the same tactics that they're using again, parce que am na nit koo xam ne dafa bugg a Barrow def ko taxawal, waaye léegi dégg naa liñ ko dee wax mooy hakkiloo tu wato de, a ka taa media to, social media a ka taa wolu to. I think some of these things are old. Nit ku nekk war ngaa bàyyi xel suñ la ko waxee, nga xam ne yii mooy wax yi ñu doon wax Yaya Jammeh, te wax yooyu noonu léegi warta nekk wax yoo xam ne dafa war a taxaw, because mu yàgg na, te wax yooyu noonu, they should be gone by now.
Léegi tamit, li nga xam ne moom la ñuy wax suñ génnee si loolu, kenn benn nit bi nga xam ne is somebody boo xam ne waxam bi yàgg na, nit yi wax nañ ko, yàgg nañ ko wax, mooy issue Manjang bi. Manjang, saa yu waxam bi jógee, dama dee seetlu ne lu bari lu ñuy wax nit yi mooy dañ dee farleel Manjang, dañ Manjang, duñ dee lii ak Manjang. Tey maa ngi doon déglu Gis-Gis, dégg naa ku nekk lu mu wax. Waaye lu may njëkk a wax mooy man xaw ma Manjang lay, xaw ma fu Manjang dëkka. Këri Manjang, man mi nekk Gambie sax xaw ma sax fuy këram, musuma dugga këram. Li ma xamee Manjang mooy social security staff bi ñoom seen boppa ñoo ñu contact at Fatu Network, ñu ne ñoom de seen MD bi def leen sonal, seen MD bi A, B, C and D lañ leen def, te ñoom loolu neexu leen, they want to protest. Ñu wax ñu, ñu oo ñu. As a media house, what we did was first to find out who is the MD. Laa njëkk a laajte, ñu ne one Mohamed Manjang. I decided to ask somebody his number. Fo naa kii nekk fii di déglu, gis naa boromam fii, ki ma joxoon nombaam, moom laa call, ma ne ko Manjang lañ ma wax ne social security gaayam yi ñu ngi complain, doo ñu jox nombaam ñu dem si Manjang seet what is happening there. So this is how I got his number. Ma dem ba ci office am, ma toog, ma ne ko dama ñëw pour ñu ñëw ñu ma mun a understand what is happening here. Mu wax ma ko, ma ne ko léegi dinaa yónnee reporter, dina ñëw mu interview la, mu mun a xam lan moo fi xew. So kon ñun noonu lañ xamantee Manjang. Bi mu ñëwee, reporter bi interview ko, ma ne reporter ne don't leave that building without going to the staff, because ñoom ñoo oote. So soo interviewee kii nga xam ne mooy boss bi, mu wax la li muy wax, dellu si staff bi, nga dem si staff bi, ñoom itamit ñu wax la. Su ko defee ñu am both sides, because story moom si media ñëpp dañ xam ne dañ la dee wax ne la story ñaari side la. So ñu dem, staff bi tam wax. Bi staff bi waxee, Manjang wax, ñu teg ko yépp mu ngi fa Fatu Network. So biñ ko tegee, gars yi dellu si waat, staff bi ñu call ñu, ñu ne ñu déedéet, Manjang li wax noonu ñun dégg ne ñun dañoo waxaat. May leen déedéet, yéen su ngeen waxaatee dafa mel ne dañoo delluwaat si Manjang tam mu waxaat, because yéen su ngeen waxee, yéen xëj na lim doon wax yépp ngeen ñëw waxati leneen, moom bosam dégguñ ko, dafa mel ne ñu ngi suppress voice am, and that's not right. May leen always it has to be two sides to a story. So mënuñoo mujjee dem laajte, ñun doganguñ. So suma throat bi mu ngi wow, so ngeen excuse ma once in a while, you know. So ñu xam noonu lañ demee def interview bi, ñoom ñaar ñëpp ñu interview leen. So ma ñëw nag gis ni Manjang di liggéeyee, parce que dégg naa ñu bari ñu ngi wax ne suma brother bi sa Sabally wax na ko ne li doon xew foofu mënu faa xewaat léegi, parce que Yaya Jammeh nekku fa, so anybody suñ ko fa tegee dina mun a def li Manjang def léegi. Man I disagree, because lu nekk leader moo ko amee. Social security ñoom ñëpp seen staff yi li ñu wax dégg nañ ko. Man suma yaay social security la liggéey ba retire foofu. Ba ma nekkee xale uniforme laay sol di fa dem. Soo yàgg naa fa xam suma oncle ku bokkaa suma pa ndey baay social security la doon liggéey. Dama doon wàcc school, Albion School, time boobu gaa ngi Gamstar House. Gamstar House laa doon dox ma dugga. Soo man foofu xam naa fa bu baax. Léegi su fekkee ne Manjang nekkut nit koo xam ne xam na liggéeyam, dafa am yenn yu bari yu fa xew loo xam ne du doon mun a xew. Li tax ma wax loolu mooy ñoom seen staff bi seen bopp wax nañ ne seen yëfi dem Màkka bi def ko jël mu wàññi ko, parce que dañ doon dem Màkka, ñu ne seen sukuri ndogu bi, ñu ne seen maalo bi, ñu ne seen yooyu noonu yëpp, xaalis boobu yëpp fan la doon jógee? Fi loolu noonu yëpp doon jógee, dëgg la Jammeh dem na, waaye kon yooyu tamit dog nañ ko. Te su fekkee ne ñun New Gambia, yéen ak man ñi ko xeex, yéen ñii dañ vote, ñii contribute seen xaalis, ñii wax si media bi, ñun ñëpp ñoo xeex xeex bi. Léegi bu loolu amee, ñun ñu ne luñ bugga mooy efficiency. Ñun ñu ne dañ bugga nit koo xam ne is very efficient. Ñun ñu ne dañ bugga nit koo xam ne is a high performer, nit koo xam ne dina perform, mu def liggéeyam, liggéeyam correct. Ñun ñu ne dañ bugg a benn leader boo xam ne nit ku déggu la, nit koo xam ne dina def liggéeyam with honesty, with integrity, te dina def liggéeyam te du ragal kenn. Ñun ñu ne loolu lañ bugga. Ñun de biñ doon xeex ak man de, man mi bokkoon xeex ak yéen, man li ma waxoon si xeex bi mooy man lii laa bugga pour New Gambia. Soo kon loolu bu amee, anybody boo xam ne moo koy def, su doon Momodou Sabally la sax, man I will feel the same way. Man I have no dog in this fight. Man xamuma këri Manjang, man xamal man Manjang sax fan laa xamee sax ne ndeke rakaam maa mooma bokkoon classe. Bi ma déggee bi coow li amee, bañ ko interview ba wax bi jóg, ñu ne ma kii doomi Alaaji Boora Manjang la. May laa kon kii rakaam Fatmata Manjang maa moom ñoo bokkoon classe Albion School. Foofu laa xamee sax kan mooy kii. So just to say ne awma benn interest whatsoever pour ñëw di support anybody just because xëj na dama ko xam or something. Man I don't operate like that. So man li ma wax rek moom moo nekk digga bi. Manjang bi mu dooree muy def liggéeyam, liggéey bu set la def, liggéey bu correct la def. Waaye lii nii ñu bari def leen war a jàngal.
Lu leen lii war a jàngal mooy typical Gambian luñ mel, loolu moo feeñ fii. Mooy benn nit nga topp ko, xeexal ko, xeexal ko, xeexa moom, xeexa moom, xeexa moom, xeexa moom, ba ñu dem ba ñu ne fu mu nekk nii moom xeex bi, léegi xeex bi jeex na, alhamdulilah rabbil alamin. Social Security make nañ xaalis bu bari, board yi nga xam ne mooy chairperson yi foofu, chairman bi foofu, yooyu yëpp dox na. Ñu dem ba dégga loolu ne loolu pare na rek, nekk xeex ba ba tey jeexut, ñu ngi xeex ci ron. Man wax naa ne Gambien bi bu dooree xeex ak yow, su xeexut ak yow ba rey la, du dee bàyyi xeex. Gis nga nit ñi nag dañ war a gëm Yàlla. Man wax naa ko, puusante daf dee em si maraaj. Soo puusee nga puus, nga puus, nga puus ba dafa am foo xam ne soo fa emee da nga war a bàyyi. Te dafa am leena lu ma oncle Bora Mbodj doon wax de. Time boobu noonu si télé bi daf ma ko daan wax, mu ne saabu kulu saabu dafa am leena lu bari loo xam ne soo gisee mu dee mun a am dara moo dee tax. Soo xëj na ñu bari ñu ngee puus Manjang pour mu génna, xëj na mun naa am bu génnee yéen di ngeen génna. Parce que yëfi àddina la, lu bari Yàlla dafa link wërsëgi nit ñi. Kenn dugga ci leen nga éenee ko lu bon, kooku li nga ko éenee lu bon li dal ko si gannaaw élection bi te du passé weer, loolu dal la yow tamit. Loolu moo tax ñuy wax ne ku nekk nañ leen éenee wante jàmma, ñuy ñaanalante jàmma. Waaye lii mooy typical Gambian attitude, te waxuma ne ñëpp a mel nii de. Wax dëgg Yàlla, am nañ nit ñu baax Gambia, loolu kenn weddiwu ko. Waaye toppa nit, toppa nit, toppa nit, toppa nit, toppa nit ba benn time man ñun ñii ñu ngi doon wax sax ne kii dafa war a resign. Mu ne déedéet, man duma resign, damaa continuer ma def suma liggéey. Ñu toppa ko, toppa ko ba léegi fi ñu toll nii, ñu ne kii foog ñu génnee ko fii rek. Léegi ñun kon ñun lan lañ bugga? Jël nañ ko, génnee nañ ko. Fu mu nekk lan lañ si jëlee? Ñu ne ñu ngi indi Tambadou. Tambadou mooy ki nga xam ne nekkoon na Gambia Ports Authority. Dégg naa ne time Yaya Jammeh ñu ne liggéey na lu baax Gambia Ports Authority. Léegi jóge na ci loolu, fu mu nekk mu ngi nii, ñu ne moom la ñuy yóbbu Social Security. Ñu ngee wax benn wax la ñuy wax. Ñun suñ bët ñu ngi ko ibbi. Xaalis bi nga xam ne moo nekk Social Security seen coffers yi, dégg nañ ne, man xamaguma. Li ma wax ni yépp mooy li ma dégg, li ma jot a investigate. Maa ngee jéem a seet lan la, kan laay mun a am ma interview ko, yépp leer. Waaye li ma dégga, ñu ne over 40 million mu ngi nekk xaalis boo xam ne liquide la, mu ngi tegu si account yi gars yi foofu noonu. Ndax lii mooy xaalis bi nga xam ne moom la government bugg a teg loxoom, xamaguñ. Man duma ñëw fii di speculate, wax naa ko parce que passé naa foofu. Dama passé fi maa ñëwee toog di wax pour am view, dama ko passé. So léegi li ñoo wax mooy dañuy dëkkalu ñu seet government bi. Saa yu gaa yi paree pour dem ci kii nga xam ne moom mooy Tambadou, ñu door di jël. Ñun suñ radar yépp taal nañ ko fu mu nekk, yépp a nga jublu Social Security. Depuis bi ñu waxee ne kii génne na, kii dugga na, Manjang bi mu fa nekkee ñu ngi monitor xaalis bi, xam nañ fu mu toolu, xam nañ fi ñu em. Kii nga xam ne mooy Tambadou bu duggasee, ñuy gis ay instruction di ñëw, muy sign, xaalis di dem, dinañ del si waat fii, ñu ñëw wax leen ne leen Tambadou de, lii moo tax ñu indi ko. Parce que ñu bari ñu ne Tambadou lu tax ñu indi ko, ñu ne kii di Minister of Finance Mambury Njie, bi mu nekkee finance si time Yaya Jammeh, Tambadou mu ngi woon ports, te ñëpp xam nañ ne foofu is under finance. So ñu ne time boobu noonu liñ ko wax def ko dee def. Ñu ne loolu moo tax ñu choose moom ñu indi ko. Waaye ba tey maa ngi wax ne these are all allegations. So fi muy leeree mooy ñun ñu bàyyi Tambadou mu dem mu dugg office am mu toog fa. Su Tambadou toogee office am ba ñun ñu gis Tambadou letter yi commencé di ñëw ne ko jëndal ñu ay bus, loo xam ne teguñ ko fenn, parce que dégg nañ ne Manjang dañ ko wax ne ko na jënd ay bus. Ñu ne dañ ko wax ne na jënda 21 buses. Ñu ne loolu lañ ko wax ne ko na ko jënda. Déedéet, astafurlaay, 200, maa ngi ko binda 200. Loolu la ñu wax, ñu ne loolu la ñu wax ne ko dañ bugga nga jënda 200 buses. Ñu ne bi ñu ko waxee 200, ñu ne moom dafa wax ne moom de li muy wax gars yi mooy laaj leen lii ban business sense la am. Dama bugga ngeen explain ma ban business sense la am. Ñu ne mënuñ ko ko wax parce que GTSC ñoom ñu ngi amee seen buses yi. So ñu ne mënuñoo wax loolu. Am nañu wax ne bus yooyu dañ ko bugg a jënd pour de parel campagne bi. Am nañu wax loolu, waaye 200 buses, ñu ne loolu lañ ko laa jënd ko. Ñu ne ñu jóge fa, Social Security, ñu ne am na loo xam ne ñoom ñu ngi ko waroon a def, mooy dañ soxloon a jënd ñaari moto. Ñu ne gars yi ñëwati si ñoom ne leen moto yi ngeen war a jënda, dem leen jënda ko TK Motors. Ñu ne ñooñu ne leen déedéet, ñun duñ ko jëndee TK Motors. Luñ bugg a def mooy dañ bugg a dem seet procurement. We have to make sure ne we do this the right way. Ñi nga xam ne ñoom ñoo win tender bi, ñooñu jël ko. Su ko defee ñu jël ñooñu, ñu dal di leen jox, ñu jaay ñu bus yi. So ñoom ñu ngi doon forcé pour indi bus yi jox ko TK Motors. TK Motors ñëpp xam nañ ne time commission bi ti man Tarik xam naa ko. Waaye su ñëwee pour ñu wax suñ dëgga, pour ñu wax, képp koo xam ne dugg nga ci wax bi dina la laal. Soo paree nag am nga right call ne ñu nii ngeen ko waxee du woon nii, nga wax ñu sa part. Bi commission bi amee, Janneh Commission, dañ ooyoon TK Motors pour ñu ñëw testify. Yéen ñëpp gisoon ngeen loolu, gisoon ngeen ko. Tarik ñëwutoon, mu ngi nekkoon Dubai.
Ki ñëwoon moom mooy ki nga xam ne mooy Musa Musa, mooy brodaam. Moom moo ñëwoon si commission bi. Commission bi nag recommend na ne Gambia government bu mu defati benn business ak TK Motors. Su fekkee ne da ngeen ma weddi, dem leen ngeen seet report bi, mu ngi fa. Gambia government, Janneh Commission ñoo recommend loolu ne Gambia government ñoom dañ recommend ne buñ defati benn business ak Tariq Musa ak TK Motors. Lii la gaa yi binda. Bi ko gaa yi bindee si form bi, Gambia government seen white paper bi, su fekkee ne yéen ñëpp am ngeen white paper bi, dem leen ci white paper bi ngeen seet foofu noonu, di ngeen gis lan moo nekk ci white paper bi. Di ngeen gis lan moo nekk ci white paper bi. Ngeen baala ma, I'm trying to do a whole lot of stuff at the same time fii. Dama leen bëgg a woon rek ne su fekkee ne am na ñu am white paper bi, soo demee si page 33 of 90, 31 of 93, soo demee si white paper bi foofu di nga gis lan la Gambia government def foofu. Liñ fa def mooy comme liñ def ñii nga xam ne dañ leen jël exonerate leen, génnee leen, ne leen déedéet, warta demee noonu, opportunity bi nga xam ne Sabally amu ko, because ñun ñu bari lañ wax ne ñii buñ fi liggéeyaat, ñii nañ leen baanangum. Ñoom mu am yéene yoo xam ne dañ ne déedéet, bii d'accorduñ si, ñii dañ leen di bàyyi ñu liggéey. Noonu lañ def tamit ak TK Motors. Bi mu ñëwee ñu ne non, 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 TK Motors nañ leen bàyyi rek ñu ñëw, waaye dañ leen di laaj xaalis. Foog naa xaalis bi nga xam ne moom lañ laaj TK Motors demoon na ba I think about 40 million. Ñoom ñu ne Gambia government ñu ne su gaay fayee lii rek nañ leen dellu defa ñoom business. So dafa mel ni Janneh Commission bi seen recommendation yiñ indi, ñoom dañ ci taana yiñ bugga mooy ñii nga xam ne ñu mel ni ñoom Momodou Sabally, Kumba yu amul ndey, ñu jël ñooñu, ñu ne ñii daal nañ leen jël ñu bañ, waaye ñi nga xam ne ñii dañ bugg a ànd ak ñoom, nañ leen jël nit yi nii ñu dem ak ñoom. So noonu lañ jëlee TK Motors, ñoom ñu weeval ñooñu seen part bi, ñu ne ñooñu fay xaalis, ñooñu dem fay xaalis bi, ñu dal di ñëw ñu toog delluwaat ci liggéey bi di jëlati xaalis. 200 buses, lan moo tax yow yaa war a choose fan lañ ko war a jëndee? Soo kon lan moo tax tamit, what was so special tamit ba nga xam ne dañuy wax ne nañ bàyyi ñii, waaye ñeneen ñi ñu continuer ban leen, waaye groupe bi nañ leen bàyyi buñ leen ban? Loolu tamit nekk na loo xam ne dañ ci war a bàyyi xel. Nit ñi yépp xam nañ ne daal, xawma ban connection, dégg nañ ay allegation spending bi nga xam ne ñu ne TK Motors, boromam Tariq defoon na ko ci ñi nga xam ne ñooy first family bi. Dégg nañ allegation yooyu bu gaa yi tukkee woon France, bi gaa yi demee, mooy time bi gaa yi demee woon EU meeting boobu noonu, xaw ma am na benn trip yu ñu def to Europe, ñu ne shopping yu mag la leen defal. Is this the reason li tax ñoom ñu jël leen, ñu génnee leen ci biir commission bi, ba jël may leen ne leen léegi na ñooñu fay xaalis, ñu jox leen ñu continuer ñuy def ak ñoom business? I think loolu tamit is something loo xam ne should be really looked into. So n ka meŋ fo jaŋ wo leŋ TK Motors meŋ ye a loŋ ko commission o, Jammeh Commission ko TK Motors ali kana business o dii la Gambia, itolu ye wo le recommend. Biriŋ i ye wo recommendation o ke, Mansakunda naata i ye a ke ɲaameŋ, Kumba bu am ndey aniŋ Kumba bu amul ndey, i ye Sabally taa, i ye ate bula kuwolu kono ɲaameŋ, ko ate te dookuwo ke la koteŋ, aniŋ mennu ye i too fo ko i ye a recommend le bee kana ke, i ye wolu taa, i ko hani hani ɲiŋ doolu ye naa wolu ye dookuwo ke, bari ɲiŋ doo Sabally hani ŋa wo bondi jana. TK Motors fanaŋ i ye i tomboŋ kuwolu kono wo le ɲaama, i ko hani ɲinnu ye kodoo joo, i niŋ i ye kodoo joo doroŋ ŋa continuer ŋa business o dii i la. So i ye wo le taa, i ye wo le forcer, i lafita wo le forcer la Social Security la boss kaŋ Manjai, i ko a ye ko bus 200 n lafita i ye wo le saŋ, i niŋ i ye wo saŋ, ali ye wo taa Mansakunda le suulata a la. A ko i ye ko bari niŋ ŋa wo saŋ, n be wo laa la fali jumaa le kooto, because wo maŋ business sense make. Wo be muŋ ne naati noo la, ŋa wo le moyi, biriŋ ŋa n na own investigation ke, bari n be a continue kaŋ ne ka try ka moo interview a ye naa. So n ka meŋ fo wo leŋ ko muŋ ne ye a tinna TK Motors meŋ ye a loŋ ko i ye i recommend le nuŋ ko i kana Gambia government i niŋ kana business ke koteŋ. Bari Gambia government la white paper to, biriŋ commission o ye TK Motors muta, white paper naata le ko saayiŋ a ye kodoo joo doroŋ, niŋ i ye kodoo joo doroŋ, niŋ i ye continue, niŋ i ye business o ke. So i ye wo le play ɲiŋ dulaa to. So ɲiŋ kuwolu bee le ye a tinna moolu buka laa noo ɲiŋ la. Tey rek maa ngi wax ak kenn, mu ne ma leena moo ko jaaxal. Time Yaya Jammeh, everybody knows ne corruption bi was controlled and it was on one side. But the issue we all have right now is the fact ne corruption bi léegi fu mu nekk is all over the place and nobody can deny that. Even no matter how you love this government, we should be able to speak the truth. Li ñu xam léegi mooy corruption is everywhere. People do not care anymore. Time Yaya Jammeh, I know ministers who build their homes and they dare not move to their new homes because they know when that happens, questions will be asked. Waaye I know right now there are ministers yoo xam ne they are serving and they are building homes. Jahran, they don't even hide it. Nëbbuñ ko. There are ministers yoo xam ne léegi ñu ngi yónnee seen doom yi ñuy dem fu nekk, ñu ngi doom yi sax léegi ñu ngi am contract. Doom yi, i diŋolu faŋo saayiŋ, dangaa gis ministre, nga nekk ministre fee na ngaa jox contract sa doom. All of that is happening. Loolu fan la dee xew? Dëgg la, sa doom bi Gambien la, waaye dafa am yenn yoo xam ne they are conflict of interest.
Léegi fu mu nekk loolu lañ gis, xale yi doom yoo xam ne 20 something years, ñoom ñëpp léegi dañoo dem dugga si yenn contract yoo xam ne ñu leen di jox millions of dollars, you know, si nit yoo xam ne ñoom ñu ngi liggéey si dëkk bi. Gis naa benn yenn contract yoo xam ne sax man damaa nekk ci media bi, mu nekk liggéeyi media. For instance, mu am fu bëgg a documentaries, ñun ñoo dee def yooyu. Man ma dem ma dugal suma tender pour def documentary. Ñu dama wax exemple rek, dugaluma fenn tender pour defi loolu. Man ma dem dugal ne pour man maay mën a def documentary bi. Keneen mu dem mu dugal moom itamit, mu ne moom mooy def, waaye kooku musut a def media work sax. Xëj na kooku sax lifin la, lan lay wax sax, xëj na kooku construction la dee def, daf dee build kër. So project documentary am, man ma dugal, construction company bi dugal, contractor bi. So contractor bi moo koo am. Léegi loolu moo nekk di xew si government bi. Léegi su contractor bi amee, contractor bi dafaa ñëw outsource ma man, te man maa moom ñoo dugalandoor. Léegi this is happening. Pay attention to it, di ngeen ko gis lu bari. I don't like coming here and calling names si li nga xam ne gisuma kayit bi, waaye there are a lot of these talks yoo xam ne ñu ngi koo wax ne is happening. Nit ñoo xam ne léegi dañuy dem jël liggéey boo xam ne sax du seen bos, ñu dem ñoom ñoo ñi ko bid, ñoom suñ paree ñu sublet ko, fay ñooñu noonu xaalis, ñoom ñu jël xaalis bi ci des ñu dugal ko si seen poos. Kon népotisme bi tamit nekk na loo xam ne bari na. Ñoom i neen sakul la, ñoom ñooy fay seen boppa, ñoom ñooy jël xaalis bi lu nekk ñu dal di ko jël, ñu séedoo ko. Affaire bi kabudu la. Te tamit, I have nothing personal against ki nga xam ne mooy finance minister bi. Suñ tasee jàmm rek lañ am, dinañ nuyu wante am nañ jàmm, wax dëgg neex Yàlla. Wante tamit dama ne pour ma wax lii moom itam mu bàyyi ci xelam, su fekkee ne dëgg la, ñu ne moom anybody boo xam ne likeut ko si government bi rek dañ ko dee daaxa. De seet ne am na issue ak kii nga xam ne moom mooy Ñangaado, ñu ne amoon na issue, kooku dem na. Ñu ne Manjang mooma, kooku tamit nekk na koo xam ne li fa Manjang nekk ñu ne neexu ko, kooku tamit dem na. Ñu ne benn boy bu tudda Gasama, ñu ne kooku tamit mu ngi woon fii nga xam ne moom mooy, I think he was deputy secretary to cabinet at the office of the president. Mooma kooku tamit juboo wuñ, kooku tamit move nañ ko, yóbbu nañ ko prison. So dafa mel ni ñetta am na te tombee ñu ne moo dee indi ay gaaf. Mu am kenn nga xam ne mooy Yankuba Dabo GRA, ñu ne ma toog leen seetaan, moo kooku tam juboo wuñ, di ngeen gis foofu tam fu muy mujjee. So su fekkee ne moom tam mu ngee déglu waaye wala nit ñaa ngi koo déglul, because fii ku fi dégluwul am nga ku la déglul, ngeen ne ko lii mooy li nga xam ne ñu ngi koo wax ne moom kum joteel si nguur googu rek, kooku dañ ko dee daaxa. So su ko defee moom itamit mu nekk, loolu nekk loo xam ne dina ci bàyyi xel. So ba tey waxi social security, ñu ne li nga xam ne tamit moo tax ñu gën a génnee Manjang, ñëpp xam nañ ne élection bi li ci des bareetut. Manjang moom ñëpp xam nañ ne du jox kenn xaalis boo xam ne yow mënuloo wax loo xam ne moo make sense si fu ñu ko war a dugal. Waaye it's also important pour xam ne Manjang is the board chairman for Gam Petroleum. We all know how much money is at Gam Petroleum. He is also the board chairman for Home Finance Company. Home Finance, Social Security ñoo ko moom. Gam Petroleum, Social Security major shareholders lañ foofu. Ak fii nga xam ne mooy Trust Bank, Social Security major shareholders lañ Trust Bank tamit. So yii nii yëpp, Manjang moo nekk board chairperson bi, te ñëpp xam nañ ne yii fa la koppar bi nekk. Ñunu meŋ ŋeetoo fo teŋ, wo lem petroleum, Manjang ne la board chairman o ti, wo Social Security ye major, itolu le major shareholder ti wo to, Home Finance, Social Security, itolu le taa mu, Trust Bank major shareholders le mu i ti. So ñunu bee Manjang neŋ chairman o ti ñun dulaalu bee to. And ñun dulaalu kodoo bee be wo le to. Because ñiŋ Gam Petroleum ye meŋ make, kodoo meŋ make, ŋa a moyi a nene maŋ ke jee hani biriŋ Yaya Jammeh bi jee. Social Security kodoo meŋ bi jee, i ko a nene maŋ ke jee hani biriŋ Yaya Jammeh bi jee. So ñiŋ kodoolu bee, baawo kayitoolu futata siita ka futa a ma ka a fo a ye m be boosoolu le saŋ na, m be feŋolu le saŋ na, i ko Manjang ko fo a si justify, i ko saayiŋ batu ŋa ate ɲorindi. A ka munta Gambia saayiŋ wo le bi jee. Niŋ ite maŋ soŋ, i ko ŋa ite ɲorindi, ŋa doo naati, niŋ ŋa meŋ naati, wo be soŋ na le ka ñiŋ feŋolu ke moo le. Wo le ye a tinna n ko, m bee be Tambadou lamoyi la. Niŋ Tambadou naata luŋo meŋ na doroŋ, kuwolu datita ɲaa be a kaŋ. A ye kayiti wo kayiti sign meŋ maŋ justify noo, meŋ mu campaign ti, meŋ maŋ ke interest of Gambia ti. Woto niŋ ate fanaŋ m bi naa jaŋ ne, ŋa a fo ko ŋa ñiŋ niŋ ñiŋ niŋ ñiŋ niŋ ñiŋ, ŋa ñiŋ ne moyi jee. GTSC fanaŋ, wo fanaŋ wo bus company moo bee ye a loŋ, wo fanaŋ be Social Security le koto. Nduŋ biriŋ i ye ñiŋ bus 200 fo, i ko i ye a fo i ye ne ko bari ntolu ŋa busoolu saŋ ne nuŋ, anduŋ wo busoolu be GTSC le, feŋ maŋ ke wo busoolu la, so m maŋ understand noo muŋ ne ye a tinna doolu ñanta saŋ na koteŋ, bus 200 ñanta saŋ na. So léegi xaalis bi si nekk, ñu ngi xool finance. Minister of Finance, xam naa ne wax naa ne comment naa sa guy bi because he came out and talked to us and he explained. Te man ni mu explain, it was very clear. The guy is a technocrat, he's not a politician. He came and explained clearly. So I hope ne tamit yii nga xam ne tamit mooy yi war a ñëw, Xaalis bi, place yii nii di Petroleum, Home Finance ak Trust Bank, ñëpp ñu ngi faa teg suñ bët ak Social Security. Fu mu nekk nii, from right now, ñu ngi Monday su ki xëy jee ba dugg office am rek, Tambadou nit ñi yëpp ñu ngi ko bàyyi xel, seet na xaalis bi dina am ku ko laal. So kon ba tey li ñuy wax rek mooy change bi, soo ko seetee di nga xam ne lii du président Adama Barrow. Because xam nga président dañ dee wax ne dafa war a am adviser, waaye dafa am adviser yoo xam ne tamit ñoom they advising you based on ñoom seen interest. So this is why it's important what I said last week ne it's good for the president to have an independent person boo xam ne buñ la adviser dara, dema nga laajte advice buñ lay def nii, nit ñu ñuy move nii, ndax loolu, is that not opening doors for them? Ndax loolu nekkul di ibbi bunta yi si ñoom, nga xam ne ñoom buñ paree pour ñëw, fuñ bugg a jot dinañ ko jot, luñ bugg a laal dinañ ko laal? So loolu I think is very important for the president to pay attention now that these people have been moved, ñu seet. So this other list that they've been talking about, I mentioned it here the last time, ne they made a list for the president to say these are people ñoo xam ne they're supporting UDP. We know that that happens a lot in African politics. Te xam nañ ne during Jammeh's time that was there, but that does not make it right. And the fact that it happens everywhere, it does not make it right. I had this discussion with someone. He said, "But then, Fatou, what do you think about somebody who is in the government and they're not supporting the president's agenda and they're in there?" I'm like, "But what are they doing wrong?" If these are people ñoo xam ne they're doing sabotage, I understand. That could be wrong. Then maybe you can say, "Okay, I'm going to get rid of this person, or I'm going to move them over there because they're doing sabotage." Waaye if what they're doing is not sabotage, it's just because ñoom ñu ngi foofu, yow nga ne they don't like you or they don't do this, you're going to move them. I think that is wrong based on their political affiliation. Everybody has a right to be associated with any political party that you want. Waaye one thing that we all have to keep in mind is that should not affect our work. When it comes to work for country, nobody should be able to tell you which political party you are supporting. Nobody should be able to tell if you are PPP or you are UDP or you are lii. Loolu should come su fekkee ne election jot na. That's when you go to cast your vote, time boobu, because civil servants foog naa ne waruñoo dugg ci politique ak campaign ak yooyu. So I think my word to the president is it would be very wrong if they start making a list for you, telling you this person is supporting UDP. If they are not sabotaging your government, let them work, because it should be about Gambia. It should not be about you. It should never be about the president or his political party. It should be about the country. So as long as these people are not sabotaging you, let them work. M be diyaamoolu moyi kaŋ ne, i ko i ye Yankuba Dabo too safee jee le, i ko a be GRA le, i ko a la brother fanaŋ, Turo Dabo, i ko i ye wo fanaŋ too ki jee le, i ko a ye ko i niŋ ɲiŋ kana business soto because ɲiŋ le ka UDP support. Nte de ŋa ɲiŋ moolu meŋ loŋ, nte nene maŋ a moyi faŋ politikoo. Nte maŋ a loŋ de, maybe the political affiliation, I don't know, they don't discuss it with me. But anybody who is dealing with all these people is on a professional level. So I don't know how these people around the president would see which party these people are supporting. So if this was said about PDOIS, I would say the same thing. If this was said about GDC, I would say the same thing. If it was said about CA, I would say the same thing. So dama foog ne where the people support should not be an issue unless and until dañ la sabotage. Bu fekkee ne dañ sabotage big time, ba nga xam ne it was clear in everybody's eyes, then we can say ne through time boobu noonu, you can say, okay, because of what you are doing is not in tandem with the rules and regulations of the civil service, so kon yow dañ lay tegee boor. That one we will understand. Why we are watching. Like I said, i ye a fo n ye ne ko Finance Minister Mambury Njie, i ko niŋ a niŋ moo wo moo kuyaata Mansakunda, i ka i bondi jee le. I ko ɲiŋ kewo meŋ i ka a fo a ye ko Gassama, a mu nuŋ permanent secretary ti Yaya Jammeh la time o, a mu nuŋ deputy secretary to cabinet, a keta nuŋ faŋ secretary to cabinet ti, i ko a maŋ lafi wo la, i ko i ye wo bondi, i ye wo samba prison. I ko Ɲaŋado, i ko ka a challenge le, i ko a maŋ lafi wo la, i ye wo bondi, i ye a hayina i ka taa fayi fo Russia. I doo fanaŋ naata, Manjang, i ko a maŋ lafi wo fanaŋ na, i ye wo fanaŋ taa, i ye wo bondi jee. Next, i ko a maŋ lafi Yankuba Dabo la, i ko wo fanaŋ, m be wo fanaŋ moyi la le. So m be siiriŋ, m be lamoyi la wo bee la, niŋ wo diyaamoo funtita luŋo meŋ na. Wo listoo bala, i ye mennu fo i bi jee, wo le mu Turo Dabo ti, i ko i ye a too ki jee le, i ko a ye i niŋ ɲiŋ kana haaji soto, i ko Alhaji Konte Daba Naani, i ko i ye a too ki jee le, i ko a ye ko i niŋ ɲiŋ kana haaji soto, baawo ɲiŋ maŋ lafi i la. I ko fanaŋ i ye a fo a ye ne ko meŋ be civil aviation, Jammeh Kontoŋo, i ko i ye wo fanaŋ na kuwo fo a ye ne, i ko a ye ɲiŋ fanaŋ maŋ lafi i la, a be UDP le. So, niŋ n ko m be politikoo dati la wo ɲaama, ali a remember ko, kabiriŋ ali be ɲoo appoint la teŋ, alitolu bee be UDP le.
President Barrow, i be UDP le, UDP be UDP le. So alitolu moo, wo time o alitolu le ye ɲoo appoint. Ntolu bee funtita le ŋa a fo ali ye, n ko ali ye ko, ali be kuwolu tilindi kaŋ ɲaameŋ, a maŋ ke wo ɲaama ti. Ali ko moo kana diyaamu, ntolu bee ye n deyi, moo bee taata i la koona to, ali ye ɲoo appoint. So kana ɲina wo la ko biriŋ ali be ɲiŋ appointmentoo ke la, ite fanaŋ be nuŋ UDP le. So bii niŋ ntolu fanaŋ siita n ko, n fanaŋ be President Barrow bondi la le because a be UDP le, i ye a loŋ woto a be koleyaa la le. So woto saayiŋ saayiŋ teŋ baawo ali naata le fo alu siita. Biriŋ ali be sii la ŋa ɲiŋ fo ali ye ne nuŋ, bari i ko ntolu iɲaanta le, n be dookuu ɲinoo la, n bataata le, konkoo le be n na, domori te n bulu. So saayiŋ ali muɲata nuŋ ɲaameŋ, ali ye ɲoo ki jee, ntolu ko le, kuwolu ye taa fo electionoo ye sii, niŋ electionoo siita, moo wo moo ye a loŋ ko ate maŋ tara parti ɲiŋ to, i be daa wo daa i ye taa wo to support, niŋ i la parti winta, i si muru naŋ, niŋ i la parti ye muru naŋ. Bari saayiŋ saayiŋ teŋ, n be ɲiŋ jamaanoo meŋ to teŋ, alitolu bee be nuŋ UDP le. President Barrow, i si wo loŋ ko i be nuŋ UDP le, wo time i fanaŋ pareeta nuŋ ka UDP nkoolu le taa, because moolu be nuŋ jee le, mennu ye a loŋ i maŋ tara UDP, bari i maŋ soŋ nuŋ wo la. Wo time le ŋa a moyi, Manjaŋ faŋo meŋ ye ate naati, i ko a maŋ ke Lawyer Ousainou Darboe ti, i ye meŋ fo n ye. I ko moo le ye a loŋ ko a be Gambia le, i ko wo ye a fo the then finance minister ye Amadou Sanneh, i ko a ye ko, Manjaŋ bi jaŋ ne, Amadou Sanneh ko hani de. I ko a ko hani, ŋa a miira wo ti jaŋ de, i ko wo be maalo mintoo le, a ko hani a be Gambia jaŋ ne. I ko Manjaŋ kumandoo keta wo le ɲaama, i naata a kumandi, i naata ɲiŋ dookuwo dii a la. Woto lafita le i ye a understand, President Barrow kana soŋ a ye ke buwaalu la ɲoo toofoo ti, i ye naa a fo haa saa fele moo bee be ɲoo boole la because ali bee be nuŋ dulaa kiliŋo le to. Woto wo ɲanta ke la kuu ti le, meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ ɲanta a ye a hakkiloo tu wo to. So ɲiŋ Manjaŋ na bondiroo ɲiŋ ŋa wo le fo jee, ŋa a loŋ ne Manjaŋ na kuwo niŋ i ye a maa i ka a fo le ka faasaaroo le ke, ŋa a fo jaŋ ne Manjaŋ yaa be daameŋ faŋ nte maŋ a loŋ. Ko niŋ Manjaŋ doomaa faŋo siita class kiliŋ, Fatoumatta Manjaŋ, nte ye wo loŋ ne biriŋ ɲiŋ kuwo keta le ko n ye Alhaji Bora Manjaŋ diŋo le. Wo le to le n ko laa, woto ye a loŋ n niŋ a doomaa be nuŋ class kiliŋ. A la musoo ŋa wo loŋ ne because ŋa a la musoo la sister loŋ ne juuna, Asi Haidara, ŋa wo loŋ ne nuŋ bari Yama, wo tumoo ye a tara faŋ ntolu buka a je baake, n ka taa nuŋ Asi le yaa. So a maŋ ke faasaari kuu ti, bari meŋ ye a tinna n ka diyaamu wo leŋ ko, Gambia ntolu le ko n lafita mansakundaa la meŋ ye a loŋ i be tiliŋ na. N ko n lafita mansakundaa la mennu ye a loŋ moolu be dookuwo ke la a ye correct. N ko n lafita mansakundaa la meŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh ye kuwolu mennu ke nuŋ jaŋ a be bo la jaŋ ne. N ko n lafita mansakundaa la meŋ ye a loŋ ko corruptionoo te ke la. So kabiriŋ ŋa wo bee fo, wo le ye a tinna, biriŋ Manjaŋ naata ŋa a je a maŋ corruption ke, a maŋ kuu ke meŋ ye a loŋ ko i be a tookuyaa la a la, n ko woto Manjaŋ ɲanta tu la jee le, a ye a la dookuwo ke. Bari niŋ n ko moo wo moo naata ŋa bula wo nooma, ŋa a kelendi, ŋa a kelendi, ŋa a kelendi, ŋa a kelendi, fo moolu ko keloo banta le. Hani saayiŋ keloo ye wuli, i ye a kelendi, i ye a taa, i ye a bondi, i ka a fo a ye ko n bi taa i samba la Senegal oo Gambia le. Wo faŋo hani leetaroo faŋo i ko a maŋ a soto nuŋ, telefonoo, i ye a fo a ye wo le to ko n be i kumandi kaŋ ne pour ka a fo i ye ko i be bondi la le, bari i bi taa Foreign Affairs le. Ŋa a moyi i ye wo le fo a ye, Foreign Affairs. After Foreign Affairs, i naata a fo a ye ko saayiŋ n be i samba la Senegal oo Gambia Association, ɲiŋ bi taa muŋ ne ke la wo to? Moo meŋ ye a loŋ ko a la dookuwo a beteyaata daameŋ, a tu wo to. Niŋ a lafita nte Manjaŋ politikoo moo faŋ le ɲaa faŋo buka a je. Nte ŋa a miira n ɲaa ye a je daameŋ faŋ. Moo doo le baamaa saasaata, n te a fo la a baamaa too, maarii too fo la faŋ, bari a baamaa faŋo labanta baŋ na le. So wo baamaa le banta, i ye a baamaa samba lopitaanoo to, a baamaa saasaata, a be laariŋ lopitaanoo to. N taata jee pour ka taa wo baamaa jiibee, ŋa kewo je siiriŋ. Ala ye a loŋ. Musoo ɲiŋ tonta ko n ye ɲiŋ ne Manjaŋ ti. N ko a ye ko, ɲiŋ you are ite le the famous Manjaŋ ti. N ɲaa da loota a kaŋ wo le to, kabiriŋ aniŋ kabiriŋ ɲiŋ interview ɲiŋ arrange ta. Wo le to keta siiɲaa fula ti meŋ ye a loŋ ko ŋa a je Gambia kono i buka a je, n maŋ a je politique to. Niŋ a tara a ka taa loo political party to a ka diyaamu, President Barrow, bii nte faŋo funti la ŋa i support. Ŋa a fo no, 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 a ye meŋ ke a maŋ ɲaŋ na ke la. Niŋ a tara nuŋ Manjaŋ ka taa loo political party to a ka i criticize, a ka i la government undermine, a ka i la government tiɲaa. A ye ɲiŋ kodoo meŋ bee maabo noo, a ye ɲiŋ kodoo meŋ bee landi. Niŋ a tara a ye ɲiŋ kodoo sika le, a taata a dii baaba la buntuŋo to. Woto nte faŋo be a fo la i ye ne, no, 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 Manjaŋ ka meŋ ke teŋ a maŋ correct. Bari daamantaŋ a maŋ wo ke, ntolu ye a miira Manjaŋ a ɲanta continuer la a la dookuwo la le nuŋ, wo le mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko wo le correcta. So, n ko le ŋa a fo teŋ doroŋ, ŋa a fo ko n lafita meŋ na ye moolu tu n ye jee, mennu ye dookuwo noo, corruptionoo meŋ be keriŋ a tookuyaa warata President Barrow la mansakundaa kaŋ, moolu minister faŋo ka contractoolu dii diŋolu la le. Wolu bee keta le i diŋolu. I diŋolu i ka contractoo dii wolu la le, i ka taa i ka dookuwolu ke. Doolu be a dii la i la friendoo diŋolu la. Saayiŋ wo le bi jee. Saayiŋ ite si taa faŋ, ite meŋ mu journalistoo ti, contractor ye contrat, a ye journalist dookuwo taa, a ye naa dii ite journalistoo la, a ko i ye ko taa i ye taa ke. Corruptionoo, wo be siyaariŋ baake le. So wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko President Barrow, a ɲanta hakkiloo tu la a to le. Anduŋ kuu doo meŋ fanaŋ ye a loŋ a important, n lafita a fo la President Barrow ye. Wo leŋ ko moo bee buka lafi i la noo. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moo bee maŋ lafi a la nuŋ. N taata Maka le, i ye a fo n ye ne muŋ ne keta jee, fo muŋ ne ye a bondi Maka ka a samba Madina, i ye a fo le. Bari niŋ ite ko i mu presidentoo ti, i ko moo bee le ɲanta lafi la ite la.
Moo bee le ɲanta buloo kosi la ite ye, niŋ ite tambita doroŋ moo bee ɲanta buloo maa la raw, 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 fo i buloo ye dimi. Wo buka ke noo koteŋ, because duniyaa le falinta. Saayiŋ waati wo waati nte ka a fo n baamaa ye ne. Niŋ a ko haa, alitolu buka ɲiŋ ke, ali buka ɲiŋ ke, n ko a ye dimbaayaa wo tumoo aniŋ dimbaayaa saayiŋ faŋ a maŋ ke kiliŋ ti, because duniyaa le falinta. Negotiation le ka ke, kacaa le ka ke, ali ye ɲoo moyi. Waati wo waati n ka wo le fo, n ko unfortunately, ntolu la wo tumoo mamaɲolu la time o, kuwolu niŋ saayiŋ te kiliŋ ti. Wo tumoo ntolu mamaɲolu la time o, Banjul nte ŋa a je le n baamaaɲolu aniŋ mamaɲolu, itolu bee ka ke nuŋ ɲaameŋ. Bari saayiŋ niŋ i niŋ moolu faŋo be siiriŋ, moo bee be i la telefonoo to. Moo buka time o faŋo soto ka wuli ka kacaa, moo bee be busy, moo bee be i la dookuwo la. So niŋ ite lafita moolu ye i support, i ka reach out le, niŋ moolu ye kayiroo soto. Saa yoo buggee nit support la, nit nekk si sa side, what you do, you reach out to those people, you talk to them. Nga waxtaan ak ñoom, nga indi ne leen, this is what, you know, lii laay liggéey, lii laa bugga ngeen dugga, lii ak lii, this is what you do. So if you do that, you have the people's attention. But if you don't do that, yow nga foog ne by force, ñu ne président laa rek, ñëpp a war a daw ñu toppa la. Jamono boobu moo amatut, unfortunately. I mean, xëy na mun naa am sax nit ñi bañuñ, waaye dafa amatut, munatut a nekka. Fu mu nekk nii dama ko wax, ñun suñ doom yi fii nga xam ne ñuñ am fii, sooy wax ak ñoom da ngeen a negotiate, dangaa ñëw ngeen oo ngeen waxtaan. Doo mun a ñëw ne soo defutee dama laa mbéj ma toj sa ŋaam bi. It does not work anymore. By force danga ma war a bugga. It does not work anymore. What you do, you negotiate, you talk to people. So I think that's one issue boo xam ne President Barrow tamit am na ko. Mooy waa ji dafa foog ne everybody should love him, everybody should like him. And this is the same with kii nga xam ne moo nekk jabaram. Li xewoon recently ñëpp gis nañ ko. Moom itamit dafa foog ne maay first lady, maay poliponga bi, maa war a jiitu. Jigéen ñi ñëpp suma gannaaw lañ war a nekk. Fii même jabari Trump am na ñoo xam ne si kanamam la ñoo dox. Parce que loolu Yàllaa ko dogal. Nit ñi nekkuñ benn. Dina am nit yoo xam ne duñ président te duñ mus a nekk président, waaye Yàlla moo leen teral. Dafa am. Soo danga dee mun a accept ñi Yàlla teral, nga jël ñooñu tam nga boole leen sa boppa. Comme yow Yàlla jël na la, ekkati na la, teg la la. Ñi nga xam ne tamit ñoom daf leen teral, nga jël leen nga ànd ak ñoom ngeen dem. Waaye yow doo wax ne maa fi nekka, man rek maa fi nekka, war a nekka. Ñi ci nekka ñépp suma gannaaw lañ war a nekka, maa war a jóg, maa war a def nii, maa war a def nele. Loolu amut. Amatut si àddina fi mu nekk nii, because Yàlla ku nekk dafa am lu mu ko dénka. Yàlla may na la xaalis, Yàlla may na kii tur, Yàlla yow may na la lii, may na kële strength, may na kii doole, nasaxal na kële, waaye jox na ko connection. So loolu moo tax ñëpp nga dee xëcca nga indi leen sa boor. Su ko defee yéen ñëpp ngeen mun a compliment each other. Kii téye fii, kii téye fii, kii téye fii, kii téye fële, yéen ñëpp ngeen ànd, waaye du by force. So I think first family bi, the moment they get to understand that, I think loolu tamit would help them. And mayor dugal nataali second lady bi di Sadio rek is a problem. The moment you do that, a lot of people will, lu tax ngeen di def, lu tax ngeen di def? We have to be fair to everybody. Ku nekk dañ ko war a jox cëram, ku nekk dañ ko war a jox wàllam, ku nekk li nga xam ne loolu la yellool dañ ko ko war a jox. Su ko defee jàmm am, ñun ñëpp ñu am jàmm. Suñ amutee loolu rek jàmm du mun a am, because yow soo bëggee ma teg la feena, yow tam dafa am foo maa teg, because du ñëpp a mun daw bi, du ñëpp a ko mun. Am na ñoo xam ne nag ndeysaan bi ko Yàlla dogalee ñoom dañoo nekk di daw si gannaaw nit, waaye xëy na ñoom tam noonu la leen Yàlla def. Mu am ñoo xam ne nag ñoom sooy dox bay dox si diamond ngay dox di dem, ñoom duñ la toppa, parce que ñoom itamit noonu la leen Yàlla jegaree. So loolu moo tax dafa important pour ñun ñëpp ñu seet ku nekk fu mu mun a compliment moromam, ñun ñëpp ñu mun a ànd ci kaw loolu, ñu mun a dal di dem. Suñ defutee loolu, li cee nekk rek mooy li nekk di xew nii léegi, maanaam ne nit ku nekk danga war a bugg a président Barrow by force. Soo ko buggutee, dañ laa toppa xeex la. Soo ko buggutee, dinañ jël move la si from one ministry to another. Soo ko buggutee, yow doo jege dara. Soo seetaanee CNN, amul luñ di sotti Trump. Man yenn saa yi dama dee toog sax ma ne dëgga dëgga, they are being unfair to Trump. Lu mu wax ñu jël ko sikkal ko, lu mu wax ñu jël ko sikkal ko. Waaye loolu du tax Fauci su buggee wax du jóg mu dem CNN mu dem wax fa. Su doon Gambia la, benn network boo xam ne saa yu nekk dañoo criticize Barrow, ministre boo fa oo du ñëw, parce que loolu tamit man dama dee wax ne gëmadi Yàlla la. Képp koo xam ne ministre nga tamit da nga war a gëm Yàlla, nga gëm nga mën a def suñu liggéey bi mu easy. Because boo nekkee ministre, nga nekk koo xam ne yow yes man nga, yow ñemewuloo, yow representuloo dara, yow ku la oo nga daw, président bu waxut ak keneen rek, yow soo gisee kooku ngay lox nga koy daw. Loolu soo leen ko defee, yéen a ngi door a very bad precedent in that country. So it is very important for everybody to be independent. This is what we fought for. Be independent, believe in yourself. Believe-al sa boppa is very, very important. If you believe in yourself, even the president will respect you. Foofu la lay respecté. Am na yenn nit yu am loolu, waaye am na ñoo xam ne dangay gis suñ ne kii nekkul si good books, I think they know which book each person will belong. So they will tell you, good book bi kële fa nekk, bad book bi kële fa nekk, oytul kii, oytul kële. Man, no Gambian should live like that in this 21st century, especially after President Jammeh.
Nobody should live like that. Ku nekk dafa war a comfortable. Man saa nekk ñu ñëw ne ma bi kii comment na sekele, wax na fa lele, ñaawal na leen. Ñi maa déglu fii xam nañ ko. Suñ ma ko waxee dama leen dee ne ku nekk am na right to support fu mu bugga. Man su fekkee ne am na ñu ma bugga, ku ma laal ñu jóg, kon ñeneen tamit war nañoo am ñu leen bugga, ñoo xam ne ku leen laal ñoom itamit dinañ jóg. So loolu is normal, it's not a problem as long as we don't disrespect each other, as long as ñëwuloo ba suma kanam nga may saaga, then it should be, loolu rek mooy li nga xam ne mooy war a indi issue. So President Barrow ba tey moom la ñuy wax. Waxoon naa la ko fii the last time, man I see no reason why nit war a mun a bugg a win election te you don't want to have anything to do with anybody in that country. If you don't want to talk to your own people, if you don't want to have not much to do with them, if you don't want to come out and be transparent, if you don't want to come out when they need you, man, I see no reason why you should want to be president. I see no reason, because man su fekkee ne I am antisocial, I just want to be in my corner. Su fekkee ne mënumaa def liggéey because suma travel bi dafa bari, maa ngi war a tukki, maa ngi war a tukki, du ma jël liggéey. Su fekkee ne bugguma lii loo xam ne daf maa tardeel, kon du ma dugga ci lu maa tardeel. So I think for him tamit, to be fair to Gambian people, dëgg la, jox nañ ko 5 years bi, na ko àggali. Su fekkee ne moom foog na ne nekk na nit koo xam ne definitely xëj na xolam bi sa rafet na, xëj na, parce que man ñi ma dee waxal yëpp dañ ma dee ne dëgga dëgga, ñi ma dee waxal dañ ma dee ne nit ku baax la. Ñu ne ma personally si nit rek nii, ñu ne ma dafa baax. So ñi dee wax loolu dama leen dee wax ne leen waaye kon moom liggéey bi xëj na kon loolu la munut. So nit ki mun ngaa nekk nit ku baax, amuloo benn xarma Yàlla, waaye munuloo liñ la santa. Kon loolu soo ko munut tamit, ñun dinañ ko mun a understand su munee bàyyi ñi nga xam ne ñoo mun, because loolu soo ci tiyee rek mooy selfishness. Li tax mooy dëkk bi léegi soo ko seetloo, Gambia is going behind. Gambia léegi xool leen nu Gambia mel. Nga seet dëkk yu mel ni Guinée Bissau, nga seet dëkk yu mel ni Sierra Leone, nga xam ne président bi ñu ko amee ñun ñoo leen suñ bosa njëkk a toog. Nga seet naka la dëkk yi di demee. Soo waxee ñu ne la waa dëkk bi sonna na, dëkk bi sonna na, because some people, if they don't want you to know the truth, noonu lañ lay def. Yaya Jammeh, ma ne la daf daan oote ñun sax léegi-léegi mu oo mu ne ma benn butéeli kooku lu mu dee jar? Ma ne ko man sax xaw ma ko de, xaaral ma laaj booy soldaar si biti. So you always have to have that nit koo xam ne danga koy laaj second thought, moom tam mu lay waxal, su ko defee nga mun a xam. Waaye man munuma mu ne président dina win. Well, bu ko fekkee ne Gambie ni bugga nañ ko, Gambie ne man duma fi ñëw taxaw di wax loolu, because waxi élection jotut. Su time boobu jotee ñun ñëpp dinañ génn ñu campagne. Waaye leena xam naa ko, su fekkee ne gis nañ ne dëkk bi li fa war a xew moom representut ñu well, man de I see no reason waaye lu tax ñu war koo mun a delloo waati indi ko mu nekk ci dëkk bi, te fekk xam nga ñun ñëpp du si arrangé kenn. So yooyu noonu yëpp nekk na loo xam ne Gambien yi ñun ñëpp war nañ see gën a bàyyi suñ xel, ñu dal di ko seet. Ñu xam ne nit ñi daal du ñëpp ñëpp ñoo laa mun a bugga. Na def loolu si xelam. Man mi wax nii fii, di nga gis every day, di nga gis yow sa boppa soo feyee ak man. Ñun xëj na li ñu saaga, dëgg la moom président la mu ñëw de, waaye ñun bañ ñoo saaga moom mu ngi tëdd néegam di nelaw. Amul kuñ saagut si ñun, dañ ñoo saaga ba saaga suñ doom yi, saaga nañ suñ yaay yi, saaga nañ suñ papa yi, saaga nañ suñ lu nekk. Waaye luñ def nit yi? So lii moom it comes with it. Waaye li ma wax daal mooy bu fekkee ne you are not up to it, I think it will be very fair to tell the Gambian people, because lii depuis day one ñun ñu ngi ko ko doon wax mooy hire the people ñoo xam ne they are professionals, hire the people that can help you. Lu bari président liggéeyam, it's not like président si boppam moo ko dee def, but you surround yourself with competent people. If you have that, then that makes the job easy, but if you don't, loolu mooy li nga xam ne mooy comme li ñëw nii nga xam ne saa yu nekk di nga nekk di am ay problème yi nga xam ne du jeex. Ok, so léegi suñ programme bi dafa des about 30 minutes. So 30 minutes yi su jotee, si la ñuy ñëw jeexal programme bi for tey. Lu ma wax rek, Monday ak Friday la, waaye Friday foog ñu seet time bi because suma client si Africell ñoom dañ dee ñëw on at that time, so we have to come after ñoom because seen show bi tam dañ ko war a share si plateforme yi Fatu Network bi, so it's important pour yéen ñëpp ngeen xam loolu. So mbaadiŋolu, m be meŋ fo kaŋ doroŋ wo leŋ ko, President Adama Barrow, m be a fo la a ye ko moo bee te lafi noo la a la. A beteyaata le, ate fanaŋ ye wo loŋ ko i te ke noo la ɲaatonkoo ti, i ye a fo Gambia bee ye lafi i la. Moolu mennu ye a loŋ ko i be opposition o kono, itolu ye wo loŋ ne. Nte moo doolu bi jee opposition o kono, maybe i be a fo la ɲiŋ ka n na kumoo fo le, a maŋ lafi n na, bari niŋ n niŋ i benta i ka maslaa ke le. Bari President Barrow niŋ a ye a moyi faŋ i ye a la kumoo safee, niŋ a niŋ i benta a ka santo le jiibee. Hani ka i la karoo faŋo maa, a buka soŋ. So a fanaŋ a ɲanta giifal la le, a ye a loŋ ko niŋ i be ɲaato, at least i ɲanta open la i la moolu fanaŋ ye a loŋ duŋ ɲiŋ moo bee fanaŋ te lafi noo la i la. Bari maybe fanaŋ i maŋ i bayi la. Maybe moo doolu fanaŋ bi jee i maŋ i bayi ite la, bari maybe fanaŋ i niŋ i maŋ a soto le fanaŋ. Because saayiŋ duniyaa le tambita, nte le mu president ti, moo bee ɲanta ŋunuma la le. Wo banta le, kabiriŋ Kunta Kinte waatoo, wo te keeriŋ koteŋ. Dictatorolu ka a ke noo le, i si a fo moolu ye i la domori dulaa m be wo le to muta la, niŋ ŋa wo to soroŋ i be podi la le. Bari n si a fo i ye, Moo doolu be Gambia, hani i ye i la domo dulaa bee soroŋ, wolu te ŋunuma la. Parce que meŋ keta, ñun, ntolu biriŋ be keloo la jaŋ, moo bee ye a loŋ ne, sanji 5, sanji 6, ñoom Coach Pa Samba Jaw, ñooñu xeex nañ ñaata years. Waaye ñun ñëpp fii kenn amu fi woon, li ñu amoon mooy li ñuy lekk fii. Te Yàlla moom nag moom, jëlut nit yëpp mu bàyyi leen noonu. At least su fekkee ne tëj nañ fii, dina am fu mu ibbi. So kon dafa important pour at least koo xam ne yaa ngi ci politique nga war a mun a ibbi sa bunta, su ko defee nga mun a liggéey ak nit yi, mënuloo liggéey ñoom. Te li ñu wax liggéey ak nit ñi du ku nekk ku ñëw nga jox ko liggéey office si, du ñëpp a ko bugga. Waaye foog naa ñoom seen liñ dee campagne mooy ku wax sax ñu ne la liggéey nga ut, da nga ut liggéey amuloo. I think that is becoming too old because fu mu nekk nii moom ñun ñu bari ñu mel ni ñun ku xam suñ schedule xam nga ne the last thing we would want mooy toog office. So loolu tamit important na pour ñu wax ko. Waaye Gambien yi daal, li ñuy wax Gambien yi rek daal mooy nañ leen pay attention, te ñun we can all do this together. Corruption bi nga xam ne mu ngi bari, génn leen ngeen seet ko, because sometimes you just want us to report. We cannot report what we don't have. Yéen mi nga xam ne yéen a di nekk ci place, yéen a gis corruption. Ku gis corruption di dem on, nga am kayit bu correct, ngir Yàlla yónnee ñu kayit yi. Kayit bi soo ko indee ñun dinañ ko génnee. Ku gis corruption di dem, nga gis ministre boo xam ne doomam la jox contract wala doomi friendam la jox contract, ngir Yàlla génnee leen ko, ngeen wax ñu ko. Su ngeen ñu ko waxee ñun dinañ génne si ñu ñëw fii ñu wax ne lii ak lii ak lii wax nañ ñu ko. Waaye suñu amutee information boobu mënuñoo ñëw toog di report si loo xam ne amut, because ñu ni tamit at the end of the day we have to be professionals. Because soo nekkee professional mënuloo ñëw nga toog fii suba ba ngoon nga yàq deri président Adama Barrow wala nga yàq opposition leader lawyer Ousainou Darboe bi te Halifa Sallah nga waxal leen loo xam ne pour lu nit ñi di dégg rek mu neex leen. We cannot do that because léegi fu mu nekk media bi passé na loolu. Ku nekk am media. Kan laa doon déglu mu ko doon wax, Youssou Ndour mu ngi doon wax mu ne dafa yomba trop, léegi ñëpp a am télé, ku pare rek dangaa jóg nga ñëw wax. Waaye li ci gën a yomba rek mooy génn saaga ko, booboo gën a yomba. Kum neex génn nga toog saaga suba ba guddi. Su ma neexee léegi nii li maa wax ma toon ko saaga, waaye xamuma loolu bi ko jàngaluñ ma ko. So kon loolu yëpp moom moo tax yéen, yéen a faa nekk di ñu dimbale di wax ak ñun. Tambadou moom su commencé lundi, ngir Yàlla ñun ñëpp nañ leen bàyyi xel social security. Dafa am yenn place yoo xam ne foog ñu bàyyi fa xel. Wax naa leen mooy petroleum. Liñ dégga mooy ay naar lañ fa bugg a indi. Suñ indee ay naar petroleum, yéen ñëpp xam ngeen ne ñoom Mohamed Bazzi biñ fa nekkee ñu ngi fa defoon benn American biñ doon ooyee Michael. Michael moo fa nekkoon ba nga xam ne affaire yi yomboon na. Gam Petroleum, yéen mi nekk ci struggle bi ngeen yàgga fa, su ngeen ko bàyyee xel, xaaral ma def suma kayit bi nii, wallaay, su ngeen ko bàyyee xel yéen time boobu noonu, yéen fàttaliku woon ngeen ne amoon na time boo xam ne Gam Petroleum xaalis Yaya Jammeh, foog naa bank statement am sax génn na bi nga xam ne million dollar lañ ko dugaloon si account am bi. Foofu fii lañ ko waxee woon si Fatu Radio bi, sa lañ génne woon bank statement bi ba publish woon ko. So it's very important ñu bàyyi Gam Petroleum xel. Dégg naa ne ki fa nekk ñu ne he is under suspension, ñu ne they doing some investigations foofu. Already there are people saying millions and millions of dollars yi ñoom ñoo lañ fa dugalante. We don't know yet because we have not seen anything official. Waaye bàyyi leen xel Gam Petroleum, ngeen bàyyi xel Home Finance, ngeen bàyyi xel Trust Bank Gambia Limited, ngeen bàyyi xel Pensioners Funds yi, because lii anything loo xam ne mu ngi door di fa randu war naa raise concerns bi nga xam ne ñun jóg nañ ñu laajte. Tambadou wax nañ ma ne nit koo xam ne la, nit ku teey la, nit ku baax la. Waaye ndax Tambadou dina dem mu give in to luñ koy wax lu nekk, luñ ko laaj mu dal di jël xaalis boobu di ko joxe? Nañ leen bàyyi xel loolu, te ku ko gis nga ñëw nga wax ñu ko. Ñun tamit suñ réedaay ñu ngi foofu, place yu ma leen tuddal nii yépp am nañ fa ay nit yoo xam ne teg nañ leen fa, ñu ne leen file yi seet leen ko bu baax. Kayit bu ñëw su fekkee ne bindal nañ laaj leen xaalis boo xam ne affaire campagne yi président la wala affaire yi dem spend si loo xam ne du yoon, immediately copy leen ñu paper bi. Fu mu nekk nii ku nekk am na téléphone, loo gis jëlal sa téléphone rek nga nataal. Soo nataalee nga dal di ko yónnee ci WhatsApp, te WhatsApp loo fa yónnee kenn mënut laa wax ne la li nga yónnee nii gis nañ ko, kenn dinañ ko mën a trace. Ku la ko wax def la nax. WhatsApp mënuñ faa trace dara, te soo ko yónnee ba pare yow deletal. Te li ngeen di def, ñun time bi ñu doon xeex noonu la, ñi nga xam ne ñoo doon joxe information, bul binda seen tur, jëlal nga binda radio wala nga binda boobu sax jege na, bul def radio sax, dangaa def Fuuta Tooro, nga def yenn façon tur yoo xam ne bul def tur, bul def benn tur, bindal loo xam ne amul benn association ak kooku, lu xew ngeen binda ko, lii yéen a ñoo dimbale. Waaye li gën a yomba mooy ñëw toog rek nañu diw sàcc na, kii sàcc na. There is no way nuñ koy mën a prouver, te loi yi tamit dafa am de, te court dafa am loo xam ne su ngeen ñu si poussé ne wax leen ko, suñ ko waxee bu nekkul dëgg dañ ñoo tëj. So loolu tamit important na, kuy yónnee sa information nga yónnee information boo xam ne óor na la, yaa ngi indi kayit, yaa ngi indi ay proof.
Loolu soo ko waxee, ñun dinañ génn, seetuñ si nag buti kenn, parce que dëgga dëgga ministre yooyu foog naa nañ understand ne buñ gisantee dinañ nuyu wante, waaye at the end of the day ñu ni tamit the job has to be done. Foog ñun tam ñu liggéey, lii mooy suñ liggéey, foog ñu def ko. So ñoom itamit dinañ xam ne xeetuñ leen. Tudda naa fi kii nga xam ne mooy finance minister, fu ma taseeg moom time bi ñu waree fay million boobu sax, million bi yàgga, textoon naa ko sax ne ko ana suñ million bi nag. Moo tax bi ma laas gisee daf ma ne yéen daal ba nga jotee seen million bi kenn jotatu leen, kenn gisatu leen, texatu leen kenn. Soo ñii yépp am nañ jàmma, waaye su liggéey bi jotee ku nekk dafaa def liggéeyam. Soo kon bugga nañ loolu mu nekk loo xam ne dafa important trop pour gars yi dégg ko. Corruption bi ñuy tudda si gars yi, corruption bi na ci gars yi bàyyi xel. Président Adama Barrow na ci bàyyi xel, because nguuram deram yàqu na. Millennium Challenge bii nga xam ne Gambia ko war a am, Sénégal am nañ ñaata, foog naa 500 million dollar xaw ma, pour seen transport ak seen energy receive nañ. Gambia bosam ñëw, trafficking in person bi kale nañu. Trafficking in person bi ak li nga xam ne tamit mooy affaire corruption bi, Gambia léegi mu ngi fa. Soo waxee ñu ne la naka lañ koy prouver, waaye nit ñi nga xam ne ñooy joxe xaalis, ñoom xam nañ ni ñoo tracer seen xaalis yi, because xaalis fu mu dugga pour trace ko yomba na. Soo kon ñooñu ñu leen di seet, ñoom xam nañ niñ koy defee. Soo kon ñu ngi wax ne corruption moom dëgg la bari na, te ñu ne si procurement yi la gën a bari. Ñiŋ maani saŋolu niŋ ñiŋ feŋ saŋolu, ŋa a moyi niŋ wo siita kodoo faŋo corruption o ka ke wolu to, kodi jamaa a ka bondi wolu to. So m be a fo la government fanaŋ ye, fanaŋ si hakkiloo tu wo to, ye a loŋ ko Gambia is a poor country. Feŋ te Gambia, lopitaanoolu maŋ equipped, kodi maŋ soto jee, moolu be santoo to, i maŋ domori soto. Niŋ i be corruption o la fanaŋ, ali a talaa, ali ye a kaaɲandi, ali ye kuwolu ɲintaa fanaŋ, ali ye a janjandi moolu bee teema. Mennu ye a loŋ ko i be Gambia, fondinkewolu i karanta i jiita, i maŋ dookuu soto, i ye wolu fanaŋ taa, i ye dulaalu jiibee, i be dundi la daameŋ. Nte maŋ a fo government ye dookuwo dii moo bee la, hani America jaŋ fo wo maŋ soto jaŋ. Bari at least doolu bi jee, i ye kuwolu ke, parce que EU ye kodoo meŋ dii nuŋ pour youthsolu, m maŋ a loŋ kuwo labanta ɲaadii le, bari i si youthsolu fanaŋ taa, i ye engage, i ye dundi kuwolu kono, wolu fanaŋ si dookuwo, kodoo doo fanaŋ doo soto noo, wo bee ka pressure taa le i kaŋ ne. Isatou Touray, the vice president, moom nag ndeysaan bi ko Yàlla dogalee, man keroog bi mu doon wax nag, Yàlla xam na ne dama ko yërëmoon, parce que xaw ma woon lu xew, maa gis mu ngi nokki, mu ngi mer. I think moom itamit dafa war a bàyyi xel loolu, because moom age am bi sax léegi àndut ak loolu, na def ndànka. Su fekkee ne feel na ne man tey I'm not in a good mood, damaa dem di mer, di yuuxu, di lifin, please don't speak. Take a break bés boobu noonu, nga ne leen nañ leen def presentation bi suba. I think loolu moo gën a rafet, because ni mu doon def noonu, it was very scary. Man dama tiit sax, di wax, di mer, di yuuxu, di lifin, di nokki. It was just too much. I think that was very unnecessary. It's uncalled for. Definitely, moom, she should always represent the country and the office that she's representing, daf ko war a represent very well. Saa yooy wax, be very calm. Nga calm, nga ñëw nga wax ak nit yi. Waaye booy ñëw nga wax, you don't have to be angry with us because we are the people who put you there. Te ñun ñooy nit ñi nga xam ne ñun tamit ngeen bugga pour ñu dem tegaat leen fa. Kon loolu tamit foog naa ne moom loolu war na koo understand. Soo musóor baa ngi tas, waaye foog naa lii mooy li nga xam ne moom lañ bëggoon a wax tey si waxtaan bi ñu leen indil tey. Fu mu nekk nag, 6 passé na tuuti. Te ñu ni tamit suñ dog bi foog naa des na ay 2 hours, te foog ñu jóg nag fu mu nekk dem jéem a pare tooga bi ak yooyu. Kon di leen wax yéen ñëpp, lii lañ leen doon wax. Yéen mi mujjee ñëw, wax nañ ne programme bi am na benn Gambien bu dëkk America fii, mu ne dafa bugg a def 500 dollars si programme bi every month. Ñu ne ko nag, ma ne ko foog ma ñëw wax ko, su ko defee for transparency sake, nit ñi yëpp xam ne lii moo nekk di xew si programme bi. Gambien bu ñu yónnee message la, mu ne first one bi la seetaan, dafa bugg a programme bi, dafa bugg a di ci def 500. Tey yónnee na first 500 dollar bi, mu ne dafa support programme bi. Waaye pour wax leen ne lii mu amut anything pour defa content programme bi, parce que xaalis boobu amul dara pour def ak suñ content. Loolu ñun dinañ continuer def suñ programme niñ ko bëgg a waxee, noonu lañ ko waxee, kenn duñu ko bindal ne ñu waxee leen ko nii, du ko influence si benn boor. Ñu ne ñu wax leen loolu tamit yéen ñëpp. Kon di leen wax jërëjëf, xam naa ne yéen a ngi war a naafila, man tamit 6 jot na, 2 hours time boobu la dog bi, ma jéem a mun a jóg dem defar li nga xam ne moom laay war a defar. Di wax rek Gambien ni ñun ñëpp nañ leen defante ndànka, ñu bàyyi toppante bi. Manjang a ngi nii, toppa nañ ko, toppa nañ ko ba fu mu nekk nii, fi ñu ko yóbbu nii, wax dëgg neex Yàlla, lii nekk na loo xam ne pour dëkk bi is not good for the country. Su fekkee ne ñun ñu ne liñ bugga mooy am Gambie bi nga xam ne moom lañ vote, kon jigéen nit ñoo xam ne fees nañ seen place, nekk na loo xam ne du lu baax. Ba pare nañ bàyyi di wax ne ku support Manjang xëy na interest la wala lële la wala dañ ko xam, du loolu. Gambie, Adama Barrow sax suñ ko waree defend, dañ koo defend. Bañ lakkee T-shirtam bi fa laa génnoon fii, man leen T-shirt bi presidency lii la, institution la. Buñ def loolu di jël nataalam fi mu nekk di ko lakka, génnoon naa wax ko su fekkee ne kuy wax dëgg rek. Te tamit 3 years jot na, bi mu jotee man génn naa, ma ne leen bokkuma 3 years jot na, parce que dama gom ne dañ ko war a bàyyi mu àggali 5 years mandate bi nga xam ne constitution bi loolu la wax. Dëgg la, moom moo waxoon 3 years, waaye dama ne ñu bàyyi ko moom mu choose ban moo ko gënal, moom waxam kàddoom Wala dafaa dem constitution bi mu génn, mu decide pour dem constitution bi, ma génn ma support 5 years bi, ma ne nañ leen bàyyi dëkk bi 5 years, because xam naa liñ daj te fekk dëkk bi dara parewutoon. Waaye kon léegi fuñ toll nii, moom itamit na nekk koo xam ne mu fair ak ñun. Waaye lu ñuy dégga ne moom fu mu nekk nii APRC la muy toppa, dama foog ne balaa ngaa toppa APRC, jagaral sa parti, because APRC ñoom fu ñu nekk nii, suñ bési tey giñ toll nii, ñoom ñoo ëppa NPP. Su fekkee ne ku nekk dëgg rek ngay wax, parce que gis nañ seen crowd te gisuñ bu NPP. NPP bés buñ gisee seen crowd te fekk ñoom ñoo ëppa APRC, bés boobu tam nañ ñoo toog fii wax leen ko. Waaye fu mu nekk nii, man fooguma ne war ngaa build sa political party, nga jël sa yaakaar nga teg ko ci kaw APRC, ngir APRC Yaya Jammeh si New Year message am bi wax na lu leer, mu ne moom moo demut bokkaa kenn, lu set la wax. So kon yéen depend leen seen parti, ngeen toppatoo seen parti. Su ngeen demee ba élection bi jot, ñu bugg a tegu seen kaw, ñu tegu seen kaw. Waaye ñun de leen a xam naa ko, Gambien ñu bàyyi si xel. Politicien tamit nga xaar ba élection di jot si one year nga change. Nañ leen bàyyi xel, ñu seet ban steps président Adama Barrow di follow, because yàgg nañ ko oo ne ko génnal wax, yàgg nañ ko oo ne ko day wax ak Gambien yi, yàgg nañ ko pare jàppale Gambien yi yépp, lu nekk try nañ ko, faalewul kenn, mu ngi toog biir këram. Kon su génnee ba mu des one year, nañ leen question lan moo xew, mbaa nekkul di def lii pour toogaat, bu toogaat tey mu def ñu lum ñuy def. Su fekkee ne nag nit ku shy la, nit koo xam ne dafa anti social, buggut a dugg si biir nit ñi, kon na ko explainal dëkk bi. Su ko defee moom bu génnee end of year taamam bi, ñu defal ko li nga xam ne moom lañ ko war a teralee, terangal ko, mu dem mu toog benn côté. Su ko defee mu am jàmma, bi ko am na ñoo xam ne duñ niti nit ñi, ñoom noonu lañ mel. So kon wax bi tey fii lañ koo emal. Maa ngi lijjanti pour am social security gars yi, su ko defee ñu ñëw leeral li yépp. Wasalaam. Xaaral ma dem balaa suma tooga bi yépp di yaaxu. Jërëjëf, thank you.